Jafe-jafe dina ci am. Lii nekk nag ci doomu aadama, alhamdulilah rabbil alamin, macha Allah, fii ci Touba war na tax ñun ñiy féetewoo nguur am responsabilité tamit fexe ba nit ñi dëkk ci Sénégal ak béréb bu ñu mënte nekk, waaye rawatina fii, bépp jafe-jafe bu ñu am ñu taxaw ci saafara ko ci nu mu gën a gaawee. Moo tax li war yëpp ci taxawaay ci nguur ci liñ mosta def dinañ ci taxaw incha Allah ba lii problème mu ndox ci Touba, mooy bi ñuy naan ak bi ñuy taw di sonal doomu aadama yi fi nekk, dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Kon xam naa rek du ñu guddal lool, waaye pour tënk rek Mbàkke, li ñuy wax mooy liggéey bi nga sumb Touba gis nañu ko te bëri na fan yu mu féete woowee dinañ nekk ci wet, boo ñu ci woowul dinañ ci nekk si wet, ndax xam nañu.